Ne te jëpp ma ne dara mën na ko dindi. Mooy ku ko gën a bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom Yàlla sàkk ko. Xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mujjam, xam nga fanam yi mujj bi mu nekkee ci wéradi gi, dafa siyaare ji fi ñuy wax Baqiya, mooy armeel ya, ànd ak ki ñuy wax Abu Muwahiba. Bi mu génnee ci armeel yi, bi mu siyaaree ba dëpp, dafa jékki-jékki rek metteetlu, wax ne: "Wadittu law laqiitu ixwaan yi, ak a neexoon ma gis sama soppe ya." Am na beneen riwaaye boo xam ne dafa wax ne: "Mata alqa ahbaab yi, kañ lay dajeeg sama soppe ya?" Léegi saxaaba yi, am na ci beneen riwaay yoo xam ne saxaaba yi dañ ko wax ne: "Xanaa noonu duñ say soppe?" Mu leen: "Yéen samay saxaaba ngeen." Ne leen: "Samay soppe yi dëgg-dëgg sama ginnaaw la ñuy ñëw."
Allahu akbar.
Wax ca nag ne am na ca koo xam ne yawaddu ahaduhum law ra'aani bi ahlihi wa maalihi. Dana am ci sama soppe yi jëmm joo xam ni, wala kenn ci ñoom, buñ nekkoon nga joxe sa alal jëpp ak sa njaboot gépp ak li nga am ci kaw suuf te teg bët Rasulullahi benn xool rek, mu jaral ko ko. Nga xam dana ma nangoo jote mboolem li mu am. Yëf di bi ru'yati ahlahu wa maalahu, ci beneen riwaaya, riwaayat Imaamul Bazzaar. Loolu nag tax waxtu damay wax ne jëmmi Sëñ Tuubaa rek lañ gis muy koo xam ni yonent bi jaral na ko loolu, jaral na ko njabootam, jaral ko léppam. Waaw, loolu Sëñ Tuubaa rek lañ ci gis. Maanaam gis nañ Sëñ Tuubaa moom lépp da ko jox Rasulullah, da ko daa giñ. Te xam nga jërul ngiñ loolu.
Waaw.
Léeg-léeg mu giñ ne: "Giñ naa ci Yàlla ne bëgg naa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam." Léeg-léeg mu wax ne: "Man li ma Yàlla jox fi ne tey, masalan hadiya yi rek, dangay xool lépp lu mu am jox na ko hadiya. Jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa babi ni'am." Mboolem lu ma am rek, ba ci xalima yeeg ba daa yi may bind, def naa ko hadiya Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan, jox naa ko sama ruux, da koy lim. Xam nga loolu mën na ci, waaye mu ne wal badan, yaram it jox naa ko hadiya. Wa waladi, samay doom it jox naa leen ko, jox naa ko hadiya, def naa ko hadiya Mustafa sallallahu. Wa walidayya, sama ñaari wayjur it def naa ko hadiya Mustafa sallallahu alayhi wa sallam fil alan. Xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xululi ramsi. Ba ci kër yi ma am, laka yaa nabiyu manazili, samay kër defal naa la ko hadiya. Wa mawatini, ba ci dëkk yi ma am yëpp ak biir réew mi ma nekk lépp def naa ko hadiya Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon bëgg gi mu bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gu dem dayo la. Moom daraa wax ne, Sëñ Tuubaa daraa wax ne adduna benn bànneex moo fi am, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun zinatu dunya wa laddatuha. Maanaam lenn fi rafet, lenn fi neex, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu daa wax ne man li ma am damaa doy sëkk, ndax bëgg naa Rasulullah, te ku bëgg Rasulullah amatoo leneen looy sàkkuwaat. Ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Maanaam moom danaa wax ne maanaam jenn yitte la am, menn mbirit moom lay daw jëm. Lenn rek ma yitteel ci kaw suuf, loo ma gis ma yëngatu, lenn rek laa cay dàkk, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nabiyul Mustafa, nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabahu abahu. Danaa wax itam ne tudd turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy leeruk sama xol, mooy liy dundal sama xol, mooy mbégteem sama xol itam. Waaw, mooy cawarteg sama cër itam. Muhammadun dikruhu unsi, maanaam ci la sama noflaay ne, ci la sama wéttalu xol ne it. Unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raxaati, mooy sama cër itam. Am na fu mu wax ne loolu moom la ma Yàlla sédde te damaa doy sëkk.
Yonent bi rek.
Mooy tudd, mën a tudd turam yi di ko tagg mbaa may julli ci moom. Di wax ne dikru nabiyil Mustafa bil madxi aw bi salaati qismati wa ribxi, dalika fadlullahi yutihi liman yashaau min ibadihi xayra minan, dalika lam ajidhu bi taxayuli. Maanaam ay pexe loolu mayuma ko, ay pexe mayuma ko. Bal niltuhu bi mahdi taxsiisil ali. Kon bëgg gi mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa demoon dayoo. Maanaam moo doon saafaraam. Dara wax ne man saafara sama xol ak saafara sama cër yi, saa yu ma jaga dikkale, benn saafara la am, benn médicament, muy Muhammad. Muhammadun shifaau jismi wa shifaau qalbi, Muhammadun salla alayhi rabbi. Nga xam ne dafa mujj wax ne mboolem yi ñuy bëgg ci kaw suuf dama ko mujj fàtte. Bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. Maanaam mbiri soxna yeeg, mbiri alal ak xaalis ak waruwaay yëpp dama ko fàtte ci bëgg gi ma bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Wax ne moom dara wax ne loolu da cee maanaam bu doonum ñollu da cee naan ba màndi. Shakirtu min xamri mahabbati nabi, maanaam bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam am maanaam da ko tàggaleeg sa gom. Moo tax mu daa wax ne bu doonu géej gi dama ci lab, gariqtu fi baxri mahabbati nabi. Loolu wax na ko. Wax na itam ne dama mujj samay bëccëg mel ni guddi ci lëndamaay ngir bëgg gu tar. Xam nga diir bi fi Maam Mor Anta Sali jógee ba ni mu demee ci géej gi, foofu xasida yi mu fi def boo ko jàngatee dangay gis ne yitteem jëpp moo doon siyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Fi ne te at miñ ko fi jëlee mu 1895 boobu, waajoon na ba jekk ba nar a aji mag, ba yebal ku mel ne Muhammad Wuldu Hamdi ak Abu Humi, waxoon ko ne ko nga dem waaji gànnaar ñëw, nu dem aji, Wut ay àndandoo far.
Nu dem. Xanaa jamono yooyu la bind raaya.
Ci la bind raaya.
Ndax Damaa gis mu mel ni kuy yedd boppam ci ñàkk ñàkk dem
Mi ngoog. Xam nga boo gisee ci biir raaya day wax maanaam moom ñàkk, day wax ne moom li muy woote ci bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ànd rek bañ a dem màkk.
Cey.
Moo tax loolu mu ko daa métti nga xam daa mujj jàpp ne loolu bakkaar la, ñekkul daal bakkaar bu mu def tax Yàlla nattoo ko bañ a aji.
Cey.
Bakkaar boobu nag da ko daa jéggalu lu bare bare. Ci la wax ca njëlbéen gu raaya ne: xafaaru ligfir dunubi wafku kan kabali bi man alayya li tarki zawrahu aaru bi man yuxaatibu nii fii zawri rawdatihi baytaani min qawli man bil urfi ammaaru.
Cey.
Dafa wax ne suñu borom Yàlla nga ma jéggal sama bakkaar yi te dindi samay jéng ci daraja yonente bi nga xam ne ñàkk gi ma ko ñàkk a siyaare gàcce la ci man.
Cey.
Gàcce la ci man. Nga xam ne moom dafa amoon gàllankoor, wa huwa alladi ayqa jismi an ziyaaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru. Nee na sama jëmm dañ ko gàllankoor ba mënuma ko siyaare ji, waaye sama làmmiñ waxtu ne mi ngi ko siyaare, xol bi itam waxtu ne mi ngi ko siyaare. Waaye ñàkk gi mu ñàkk jógal nag ak tànkam ba àgg foofee, loolu nag lay méttilu.
Cey.
Léeg-léeg mu tudde ko bàkkaar comme foofu ni mu ko waxee, waaye léeg-léeg mu tudde ko sax sikk su rëy soo xam ne Yàlla da ko nattoo, daa ne yaququni aybi an ziyaara wa artaji bi madxihi l bushaara. Léeg-léeg sax nag nga gis mu wax ci wax yu rëy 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 yoo xam day wax ne fal qalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi, maanaam sama xol mi ngi gësamu, amatuma jàmm dal ngir bëgg rek dem siyaare ji ko Rasulullah sallam.
Cey.
Yaa laytanii tirtu mooy ak a neexoon mu mën a naaw, Amay laaf mën a naaw dem siyaare ji ko.
Laa ilaaha illallah.
Aw lii kaana durnuuf, durnuuf mooy ma am gileem gu mag moo mën a duggee ci àll bi dem siyaare ji Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Aw niltu zaadan baliixan aw qadartu ala qat'i mahaamihi xaytu shawqu maaluufu li kay azuura rasulallahi maljaana yowma alqiyamati mahma xaaza taxwiifu. Yooyu ci xasida yu yàgg yi la, waxin wu diis la ci wax ci bëgg siyaare ji Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it daana léeg-léeg mel ne lu xaw a amum tiit. Xam nga cofeel ak tiit ñu ànd, ndax day tiit dund gi jee te du mën a dem siyaare ji ko.
Cey.
Yesu uni mawti wa ayni lam tara walam aral madinatal
Boobu balaa muy dem ci yoon wi la.
Ba avant muy dem, waaw, avant muy dem. Nga xam ne waxtu ne itam bi mu demee ba xam ne tënku na itam daana ñaan suñu borom mu may ko mu gis jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndax loolu du lu jomb.
Boobu ñaataat la am ci saayir?
Boobu xam naa
Boobu demagul ci géej gi, 30 at yi day door a teg rek.
40 daal bi mu dem ci géej gi.
Ndax bi sëñ Mor di dem 31 la am yaakaar naa diggante boobu entre 31 ans et 40 ans. Ci lay wax lii lépp.
Ci lay bëgg-bëgg Rasulillahi bay
Jëme ko ci
Te fi ne loolu yëpp fi ne tey mboolem ci réew mi nag ku mu fi xam mu def sëriñ wala mu baax wala muy sërif bu ñu xam ak càllaloom ca yonente ba ak askanam ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñëpp siyaare na leen. Maanaam réew mi yëpp dox na ko ba ci gànnaar itam fu ne dem na fa siyaare ji. Waaj na ay yoon itam ngir dem, waaye Yàlla def mënta kii. Bu mujj nag moo ba mel na ci gisee nag dangay mel ne dafa mel ne ba xam ne ginnaaw tënku na faaw damay ñaan suñu borom dara tëwu ko te mën na laa wan jëmmi Rasul sallallahu alayhi wasallam nga gis ko. Muy ñaan suñu borom nag. Moo tax fi ne bu dee ci ala man alayya ak xasida yooyu dangay gis day ñaan, day julli ci yonte bi julli goo xam ne wax ne li ma ci fas mooy nga wan ma jëmmam ja. Kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa arghabu. Maanaam jamono ju ne lenn rek lay sàkku mooy nga dajale ma ak rasulullahi, ma dajeeg moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ne suñu borom li ma sàkku rëy na nag, waaye yow dara rëyut ci yow, ndax dara sa kattan maanaam xajoon na lépp, dara rëyut ci yow.
Xam ne da koo bëgg a gis nii jaxaran daal.
Ba mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog. Loolu it wax na ci lu bari bari, wax na ne ak a neexoon mu xool ma benn yoon, benn bët rek, ma xool ko mu dem.
La ilaha illallah.
Laallahu yalxaduni wa yadkuru wa yajburul kasra wa naxwi yanduru, wala sax mu xool bërëb bi ma ne rek.
Waaw.
Gis nga maam Cheikh Ibrahima Fall keroog bi mu jébbalu si ci moom, Xam nga te wax ko ne ko sama yitte mooy sëriñ bi may wër, bu ma gisutoon jëmm ja te gis ab bërëbam, mooy fañ ko denc bàmmeelam, Sama pas-pas ak sama yéene ak sama pëstéef dana mën a àggale.
Bàmmeelam.
Sëñ bi ne ko yow day, man mii de li ma fas ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, su ma fekkutoon dara loo xam ne bàyyi ko na ci moom, du alquran du sunna, yooyu yëpp nekkuñu fi, te mu wër ma ne biddiw yi Rasulullah daana ko teg bët, maanaam ma man koo teg bët, loolu rek nee na dana ma doy sëkk ci man ma àggale ci li ma yéene ci moom, man koo am ci moom. Kon loolu moo tax nag mu daa ñaan: ilahi fa salli bi xayri intiha ala al Mustafa dil muhayya sabiha. Yàlla na nga julli ci borom xar kanam bu leer boobee, salaatan turini huna wajhahu, julli goo xam ne maa ngi ci fas nga wan ma jëmmam ja nag. Ci la bi mu ñëwee Touba nag ci 1311 ci gàddaay gi, tolloog 1894, ca jàkka yi Daaru Xudoos ji, foofee nag la gisee Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Basiru nee na gis gam ko gis booba du gis bu leer, wara a sitrin raqiqin shafaaf, dafa mel daa am lu mel ne rideau boo xam ni dox na seen diggante, mu koy gis di gis ñam àndal. Keroog sëñ bi bég na mbég mu rëy, ku ne xam na lool, ndax moom dara wax ne wajhu nabiyil muntaqa al mujammali waajahani wali yaqaada amali. Dafa wax ne jëmmi xarkanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam janloog moom, am na feneen foo wax ne moo raw xëbbu lem wuñ teg sa làmmiñ, maanaam moo gën a neex lépp dara.
Waaye sëñ bi loolu xaw naa métti de.
Dara métti, maanaam bëgg
maanaam di ko gis nii te mënoo àgg ci moom.
Waaw, moo tax nag booba foofee nag la ñaanan yonente bi ne ko dama bëgg laa jege ba gën a jege gaañ yi. Loolu Cheikh Abdoul Ahad moo ko daan nettali ci waajtaayu màggal gi. Yonente bi ne ko ñii samay saxaaba lañ, dañoo àndoon nag man di taxawal lislaam, di xeex ci yoon Yàlla ngir taxawal lislaam. Loole nag moom jamono ja weesu na, waaye nag daraja ji Yàlla mën na ko may ku ne, waaye ngir nga àgg ci nag, sa yitte day doon taxawal lislaam, te lu la ci fekk doo dellu ginnaaw, te da ngay muñ lépp sartonteeg moom. Loolu moo indi yoonu géej gi, loolu moo indi tam liggéey bu rëy bi nga xam ne ko sóobu, nga xam ne moom lu ne daj na ko ci. Dangay xool Sëñ Tuubaa 32 at ci dundam yépp ci loxoy tubaab bi la ko nekk.
La ilaha illallah.
Maanaam mësula dellu ginnaaw, mësula jàmbat, mësula ñaan. Fi ne tey bi mu nekkee njaareem nekk na 15 at, te yitteem ji gënoon a kawe mooy dem Tuubaa. Te fi ne bu bindoon leetar ñaan wala mu ñaan tubaab bi ñu may ko, waaye mësuta ñaan mbindeef dara. Yadi li mughnin karim.
Moom yoonam moom yonent bi rek la bëgg.
Waaw, maanaam dawut ñaan sax. Fi ne gis naa leetar bu dee Omar Ba, Cheikh Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales, indi na ci leetar boo xam ni borom Daaru Muxti moo ko signé, ak sëñ Massamba, ak sëñ Balla Coro, ak ñeneen ñoo xam dañuy ñaanal sëñ bi ngir mu may ko mu dem Touba. Xam nga Touba ak Njaareem ni mu jege.
Ni mu jege, waaw.
Taxuloon ñu may ko mu dem fa. Waaw, fi ne Xuru Mbàkke mas na faa dem bis. Wax na ne boobu sëñ Balla Coro moo ko yóbbu ci otoom. Mu demee ba àgg, xool yoonu Touba, wax sëñ Balla Coro ne ko: Balla, bu ma ne woon coow dem sama dëkk ba rek looy wax? Xam nga bi muy jógee Jolof mu jarul ci biir Touba.
Waaw.
Fi ne Touba ba mu fa jógee ci jógee gu njëkk boobu la fa gëjoon.
La ilaha illallah.
Te gis nañ mu ñaan ba tey: ilaahi ila Touba ya qudni wa salliman. Maanaam ñaan Yàlla delluwaat ko Touba, yassir ruju'i li Touba. Waaye taxul mu delluwaat fa. Te li ko xañ mooy nanguut a sàkku dara ci keneen ku may Yàlla. Yàlla rek, yadi li mughnin karimin nafiin samadin laa li darahima tati min sulaytini. Moo tax nag loolu moo doon lim diggee ak Rasul lay mu matal ko nag. Indi nag lii mu jànkoonte lépp, tubaab yi def ko noonu, jàpp ko yóbbu ci géej gi. Biir géej gi itam fekk na wax naa la bi muy dem fekk na mu waaj ba bëgg a siyaare ji yonte bi, waaye mujjut mën a dem ngir yoonu géej gi. Waaye biir géej gi itam léeg-léeg masalan tey dangay xool xasida ak gi muy def bi muy tukk bi muy dem, asiru ma al abraari xiina asiru. Ci biir xasida gi léeg-léeg mu wax ne wa shawqu yakwiini, maanaam namm gi ma namm Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu doonu feer mi ngi passé sama xol bi.
La ilaha illallah.
Mi ngi ñaas sama yaram bi. Waaw, léeg-léeg mu wax ne wal xubbu yuddu nii nii, maanaam cofeel gi mujj na def feebar ci sama jëm.
Waaw.
Ndax bëgg naa dem gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndax njëlbeen gi boobu daana gis yonte waaye du doon toujours, xam nga. Waaw, moo tax cofeel gi rëy lool. Am na fa bayit yu mu fa def yoo xam ni.
Ah, moom daa bëgg di ko gis bis bu set.
Waaw, loolu moo doon itam. Loolu nag mujj na ko am ca mujj ga, danañ ci ñëw. Waaye diirub nag mu nekk ci géej gi ba ni mu demee gànnaar, wax yi mu fi wax, waxi cofeel yu kawe la. Am na foo xam ne day wax ne Lahu alayya hadaya shi'ri naafilatan li wajhi rabbi bi xubbin qad baral kabida. Maanaam yonente bi dama ko ameel boro borob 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 tagg ko. Maanaam tagg yonente bi moom da ko defoon bor. Maanaam si juróom benn weer yi da koy tagg, juróom benn weer yi ci des mu di koy muy julli ci moom. Loolu nag la wax ne dama ko booleeg cofeel goo xam ni day yatt sama xol bi ak sama res wi. Xam nga googu cofeel, xam nga gu xoromu la.
Day mujj jeex tàkk de.
Waaw, bëgg goo xam ne moom maanaam nekkul ci xel bi, xol bi kese, waaye day bëtt xol bi, da koy yatt, da koy ñaas, mel ne sawara ci moom.
Macha Allah.
Foofu it nag wax na fa wax yu rëy rëy. Wax ne ala junnati dunya wa uxra wa jannati ala man nahaari saara min xubbihi layla. Maanaam yonte bi nga xam ne mooy aljana ci man, aljana la ci man. Bànneex bi ma yëg ci bëgg ko, nee na mu raw bànneexu dugg àjjana. Nee na kookee nag la ñaan Yàlla def ci moom salaatu salaamu. Nga xam ne nee na mujj na bëccëg yi mel ne guddi ci man, ngir lëndamaay ak ngir cofeel gu tar ak wax yu kawe kawe yoo xam ne wax na ko foofee.
Allahu akbar.
Xaadimu Rasul nag moom moo ko tudde boppam wala doon nga ko tudde?
Waaw, Xaadimu Rasul moom sunu borom bi mu dem ci géej gi nee na moo ko xamal ne ko jox nañ ko garaatu Xaadimu Rasul, allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu dil madina. Waaye nag Yàllaa ko ko tudde, wax na ne sammaytani qataan bi abdika al xadim. Yàlla moo ko tudde jaam buy liggéeyal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Njëlbeen gi nag da ci doon dox jëm ba fi sëñ Mamadou Anta Sali jógee rek la am yéene yi. Wa qalbuhu admaraha min asasi. Comme noonu mu ko wax, maanaam ci asasi ba sëñ Mamadou Anta Sali jógee la am yéene yi liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ca dox jëm ci liggéey bi nag mooy ñeenti anam la daan liggéeyale yonente bi. Benn bi mooy dund sunnaam, maanaam jëfe ko ci jëmmam, fexe ba lépp lu yonente bi daa def mu di ko defee na ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam doon defee. Loolu nag buñ seetloo sunni yu buñ koy wax mooy Cheikh Ahmadou Bamba, mooy ki ci gën a kawe. Yém ginnaaw bu mu ko dundee nag mu jàngale ko itam, jàngale diine ak tasaare ko. Fi ne buñ seetloo Waaw, bëgg ñëpp dund ko.
bëgg ñëpp dund sunna.
Buñ seetloo daara
yi ñëpp mel ni yonent bi rek ci ni mu koy dundee ak ni mu koy jàngalee.
Amul sikk. Waaw, amul sikk. Sëñ Tuubaa am léppam moom sunna la, ndax moom danaa wax ne moom amul jeneen yitte ju may jéem a xam li yonent bi daa def nam ko daa defee mu di ko defee noonu. Laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha si waqtifaika xafwal qalbi wal badani. Maanaam topp yonent bi yëmalu ko toppuk zahir, ay yére ki yow déedéet. Loolu daana ko def, waaye da caa boole topp xol. Mooy jikkoy xol bi. Xam nga yonent bi li mu rawee ñëpp, li ko suñu borom taggee mooy jikko. Jikko ju rafet. Wa innaka la ala xuluqin azim. Xafwal qalbi nag Sëñ Tuubaa daa wax ne foofu la tàmbalee moom. Topp xol ak topp zahir. Loolu dama ci bañ a guddal, waaye bu ñu ci doon wax da nga xam ne Sëñ Tuubaa mooy maanaam Moo tax léeg-léeg muy wax ne lépp lu ñu la ne Sëñ Tuubaa nii la ko daa defee, bul sikki ne loolu mooy sunna.
bawu ci dara.
Mën na am yeneen i wax nag, waaye lii xëy na moo ko ci gënal. Ndax Sëñ Tuubaa itam bu dee ci lislaam ay ngir la. Ngir yi itam lenn lu ñu day seet la ka ca gën a kam cay àndal, boo seetloo am na rapport ak yonente bi boo xam ne bu spécial lay doon. Ci misaal loolu moo doon Waaw, ñeenti ngir yi am.
ci ñeenti ngir yi.
Xam nga bu dee ci liggéeyal yonente bi wax na ne mi ngi koy liggéeyal ci dund sunnaam, ak ci jàngale diine ji, tasaare ko, ak ci sax di ko tagg, ak sax di julli ci moom. Ñeent yooyu mooy yi mu doon liggéey rek. Bu ci ne itam wax na ci lu baree baree bari. Waaye bu dee ci ngir yi ci biir diine ji itam, lu ci ne daa am kum ci àndal. Ndax ngir yi li ko indi mooy texte bi dafa am ay déggin. Kii da koy dégg ni, kii dégg ko ni, kii dégg ko ni, ba déggin yi jeex. Léegi ne ki nga ci àndal, déggin wi nga ci àndal nag, kooku moom loolu la ñuy wax ngir bi nga xam ne moom ci nga ne. Loolu am na ci wàllu tawxiid, am ci fiq, am ci
Maanaam boo ne ci imaam Malik laa àndal, mooy ni mu déggee noonu laay
Imaam Malik masalan damay wax ne li ko booleeg sëñ bi, imaam Malik jamonoom ñaari ngir moo am. Mooy jamono taabi'un yi, taabi'u taabi'in yi. Mooy li ñuy wax ahlul xadis ak ahlul athar, ahlul ra'yi, madhabu ra'yi ak madhabu ahlul xadis. Madhabu ahlul xadis mooy ñu nekkoon Madina. Nga xam ne imaam Malik moo leen jiite woon, moo ko jëmmaloon. Imaam Malik moo doon jiite ci jàkkay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yemul ci loolu, Abu Nuaym ci alxilya, xilyatul awliya, wax na ne daana wax ne amul guddi gu may tëdd te du ma gis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw.
Kooku sëñ bi du ko jëndee kenn.
Ah, amul sikk. Te ci biir jàkka yonent bi loon jàngale. Moo tax ngiram ci fiq moom la ci tànn. Waaye nag taxul nag mu Xeeb wala mu saboote wala mu sabantal yeneen ngir yi. Dafa wax ne a'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali. Maa ñëpp laa nangul, waaye Malik nag moom laa tànn. Digal murid yi itam ne seen diine neen ko tënk, neen ko dëppale ci fiq, ci ngirum imam Malik. Alaykum bil malikiya fa innaha Ashari mooy wàllu tawxiid.
Ashari it nag lu ko ci
Bu dee wàllu tawxiid itam moom ahlu sunna wal jamaa bu ñu leen waxee mooy maanaam ñi leen jëmmal mooy ñi tuddee tawxiid bi ñuy askan ci Abul Hasan Ashari. Moom da ko jàngalewaat leeral ko. Borom Tabyinu Kadibil Muftari muy Ibnu Asakir wax na ne dafa tëdd guddi moom Abul Hasan Ashari gis yonente bi mu ne ko lii nga xam ne moom laa doon jàngale ci tawxiid, jógal leeral ko nit ñi.
Allahu akbar.
Ndax loolu ndigalu yonente bi la ci am.
Du ko jëlee.
Ba mu ko defee itam mbooleem mag ñi ñëwaat ginnaawam yëpp dañu ànd ak moom ci loolee, ci mel ni ngir moom yi. Ñi ñu xam ñëpp rek ci borom xam-xam diine yi ñëpp daanaka ñi ci am solo. Ibnu Hajar al-Haythami day wax ne mboolem maliki yi yëpp ay asaa'ira lañ, ahnaaf yëpp ay asaa'ira lañ, shafii yëpp ay asaa'ira lañ, fudalaawul xanaabila itam ay asaa'ira lañ. Ñi am solo ci diine ji te am xam-xam jàmbaar yëpp daanaka ba nu seete ci ngir moom lay nekk. Mooy kon asaa'ira mooy pas-pasu ahli sunna wal jamaa. Ak ñi dëppook moom lu mel ne Abu Mansur Maturidi ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo dëppook moom rek. Ñooñu nag ngir moom yi ka ko jëmmal ma Abul Hasan Asari. Ci pas-pas boobu nag la sëñ bi nekkoon. Te gis nga kooku yonente bi la gis.
Moo ko feeñu.
Moo ko feeñu ne ko nga jàngale lii nga xam ne ci la nekkoon, ndax jamonoom yeneen i ngir dafee nekkoon. Ku mel ne ay mu'tazila ak qadariya ak murjia ak chia ak
imam. Moom sax dem na ba gis ci mu'tazila yi lu ko doyadi.
Waaw, mi ngi ko jëkkoon moom ca la
waaye faw ma laaj la dara si Ahmadu. Maanaam lii nii ci woy yi ma dégg Sëñ Tuubaa woy ko yenent bi ak ni mu ko soppee sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu ko jëfee, kooku faw yonent bi defal ko lu mu defalul kenn.
Wul sikk.
Waaw.
Wul sikk.
Te itam mbooleem ñiy jàngale diine, maanaam ñi ñuy wax ne tey dañ naan ci riwaaya Muslim la dikk ak Buxaari ak yooyu, ndax ñoom am nañ lu ñu ber lu ñu way yonent bi loo xam ne yow ñii ci sa honnêteté intellectuelle yëg nga ne ñii ñoo dàq way yonent bi Sëñ Tuubaa, ndax am na?
Maanaam bu dee ci wàllu way moom, man nag dama di am murit, waaye Sëñ Tuubaa waaye te itam waaye nag Yàlla defal na ma.
Waaw.
Man boo juddoo ba léegi ci murit gi laa ne di gëstu, waaye li mu way ak ni mu jekkoo làkk wi ak lim ci wax rafetaay bi, loolu mu amul ku ko ci dab, rawatina li mu wax yonente bi. Am na ñu koy xayma ci millions yi bayit, bu ci àggut itam mat na 500 bayit moom àgg na, amaat na ko moom. Parce que man am naa ci misaal rek, am naa 500 Junni, waaw.
500 junni. junni.
500 junni, waaw. Waaw, 500 junni bayit. Loolu moom gën jaa néew moom li Sëñ Tuubaa way moom. Te lépp ci Rasulullahi la ko way, xam nga.
Laa ilaaha illallah.
Ndax boo jëloon diwaanul quraaniya ak diwaanu xayril muqayyada bil quraaniya, bil ayatul quraaniya, ak lu mel diwaanu fulk, dawaawin yooyu ak diwaan yooyu noonu boo ko boolee rek da nga xaw a jege 500 yi ma la wax nii. Maanaam 500 bayit nag ku ko wax ci jenn jëmm, loolu sëñ bëri.
Kooku li mu yor
maanaam man ñi nga gis ñu leen di naw ci mbind fii ne nii mooy ñi nga xam def nañ 30 000 bayit masalan.
Laa ilaaha
Ki nag gën jaa néew 500 000 moom yaakaar naa def na ko. Te loolu bu ñu ko xayma woon dinañ ko gis. Sëñ Tuubaa maanaam bëgg gi mu bëgg yonente bi yëmutoon ci jëmmam, waaye lépp lu jege yonente bi noonu la ko bëggee woon. Mënoon nañoo ñëw ci ni mu bëggee alquranul karim. Benn alquranul karim loo ko ci masaa indil, mu jënd ko. Mësta nangu nit di jaay alquran mu bàyyee la ak moom.
Donte am na ko.
Am na ci lu baree bari lu dul jeex, waaye loo ko ci indil mu jënd ko. Moo tax jaaykat yi da ñoom am na ñoo xam ne am na naar gànnaar boo xam ne dafa wax ne man dootuma wutati métier ndax mën na maa bind. Te Sëñ Tuubaa kaamil boo ko indil mu jënd ko. Léegi damay bind rek dem jox ko, lam ma cay jox bu jeexee mu bindaat beneen. Moo tax benn bi Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana wax na ne jënd na ci 800 kaamil, te boobu bokkut ak kaamil yi ñuy mool, boobu dañu doon bind ay kaamil. Benn bis jënd na ci 800 kaamil ci benn jataay ci benn jaaykat. Noonu la bëggoon alxuraan. Xadis yonte bi noonu la ko bëggee woon. Wax na lu bare bari ne xadis yonte bi mooy saafaraam, mooy xam-xamam, ci lay ballaloo, ci la léppam, xadisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la bëggee woon alu bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ci lu bare bari mooy mboolem ñi nga xam ne dañoo aska dañoo bokk ak yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la bëggee woon saxaaba yi. Gis nga li mu wax ci ñoom, asaxba rasulillahi inni xadimu, fu mu waxee yonente bi faaw ma dugal leen ci. Noonu la bëggee woon jëmmi bis bi yonente bi feeñ muy mawlid, mawlidu nabi.
Def na ci loo xam ne itam yëpp ma ne nit dana ko ci defati. Ndax Sëñ Tuubaa semaine la ko daa màggal. Guddi altine gu ne dañ ko daa dundal. Ba fi ne ni ca Daarul Muxti, si borom Daarul Muxti, sëñ bee ko joxoon ndigalul muy dundal gàmmu ayu bis gu ne, guddi altine gu ne. Ba léegi dañu ko wutal bërëb boo xam ne dañ ko tabax ngir loolu.
Mooy
guddi altine bu ne mooy mawlud lañ koy wax, mawlud lañ koy wax. Mi ngoog. Loolu nag Sëñ Tuubaa moo ko tàmbali woon. Te amoon na ci dëkk murid yëpp itam, ci li ma yaakaar. Noonu la bëgg woon xeetu yonente bi, fàggul na leen lu ne, ñaanal na leen, wax ak seen borom tabaaraka wa taala ngir mu yërëm leen te bañ leen a topp ci dara. Ci misaal, njabootu Sëñ Tuubaa gi masalan, boo seetloo ñëpp ci yonente bi la leen delloo.
Leen tuddee.
Waaw, maanaam ñëpp yonente bi la leen delloo. Xam nga nun ñi ci murid gi dangay gis ñoo xam ne dañ leen tuddee daanukat masalan. Waaye ki daanu dëgg-dëgg, ki mën a daanu, kenn lay tudde sëriñam, ñaar, ñett. Sëñ Tuubaa nag mën nañ ne njabootam gépp yonente bi la leen tuddee. Tam ne Cheikh
Tur wu ci nekk du bokk ak morom.
Waaw, Muhammadul Yadali, Muhammadul Mustafa, Muhammadul Fadil, Muhammadul Amin, Muhammadul Jamil, Muhammad al Bachir, Muhammadul Muxtaar mu mag ak mu ndaw, Ahmad am na ci mu mag ak mu ndaw, ak Muhammadul Murtada muy Cheikh Muhammadul Murtada mi fi mujj. Nga xam ne la ci gën a yéeme mooy bisu gàmm la feeñ. Te bi mu ñëwee loxoom dañ cee bind Muhammad ju leer nañ, joo xam ne ñu bari gis nañ ko.
Waaw.
Waaw, xam nga loolu lu yéemu la. Maanaam jëmmi Sëñ Murtada, Muhammad kese la ko tudde moom, doo ko ci dara. Waaye bi mu ñëwee loxoom dañ cee tudd Muhammad. Muhammad yooyu man Yàlla defal na tawfeex, gis naa ko, teg naa ci bët. Am na ñu bari ñu ko gis. Mi nga bu dee ñi nga xam ne ñooy njaboot gu jigéen gi itam, ñëpp ci yonent bi la ñuy dellu. Fi ne Fatima am na ci ñetti Fatima.
La ilaha illallah.
Aïsa am na ci ñett. Bu dee Khadija am na ci ñaar. Maymuna am na ci ñaar. Amina am na ci ñaar. Ummu Kalsum am na ko. Ba Cheikh Saliou moom it sëñ mag bi lañ ko.
Waaw.
As-Salih. As-Salih bu ñu ko waxee rek, Seydina Muhammad la jublu.
day dellu ci moom
Am na Muhammad Abdullah, am na ñeneen ak ñeneen. Mi nga ko sëñ.
Waaw, waaye de tontoogoo ma de, dama ne am na, ndax am na lu ko yonent bi defal ci cofeel gi mu ko sopp.
Waaw, loolu nag moom.
Cadeau bu rëy boo xam moom rek.
Gaa yi may def signe te dama am benn question, gaa yi dama ko bëgg a laaj.
Dimbali ma ci rek, loo xam ne moom rek la ko beral.
Amul si kaw loolu nag moom.
Waaw.
Bi mu demee gànnaar ci Daksasin. Daksasin mooy atam yi mujj ci gànnaar. Atam yi mujj ci gànnaar. Foofee lañ ko gis mu sant Yàlla nag, muñ, wax ne la ma doon, li ma doon muñ lépp tey gis naa ko. Wax ne mboolem la taxoon may dox lépp tey fay nañ ma ko. Sant Yàlla bu baax a baax a baax. Léegi li tax muy sant Yàlla nag, da ko wax ci bayit, dafa wax suñu borom ne ko sami'ta da'wati, la ma doon nong nga sama ñaan. Maa ngi doon woote waaye wuyu nga ma tey. Walis tajabta wali taquudu maaliyan tajabta. Qad qutta lii maa rumtu aama aysasin kama uhibbu rabbi aama daksasin. La ma doon sàkku ca aysasin 1311. Jama la waxoon nga xam ne ci la njëkk a gisee yonente bi. Waxoon ko ne ko dama la bëgg gën a jege. Ba gën a jege gaañ yi. Dane ko loolee ma doon sàkku tey ji na ma ko bëgg woon defal nga ma ko. Da caa teg nag ne daama rasulullahi nusba ayni. Maanaam yonente bi sama bët bii day janloo moom waxtu wu ne.
Allahu akbar.
Fu ma janloo la, fu ma wëlbatu rek moom lay moom lay gis ci.
gis ko, Allahu akbar.
Wax ne mujjoon na luñ ko wax mu ne ma laaj ko rasulullahi.
Allahu akbar.
Cheikh Ba mais ca gànnaar rek net li Mouhamad Abdul Wullu Salik. Sëñ Issa mi ngi fi kii moom moo ma ko net li, moom foofu doon jànge. Wax ne Cheikh Ba wax na, net li na leen. Maanaam dafa mujj jëmmi Sëñ Tuubaa, ruuxu Sëñ Tuubaa ak ruuxu yonente bi lëkkaloo lëkkaloo goo xam ne mëne su koo wax. Ci daa amul suma da ko tudde siddatu imtisaaji ruuxihi bi ruuxi rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne lépp lu ñuy nett li fi kanamam, lu xewoon ci yonente ba day xewaat ci moom.
Allahu akbar.
Fi ne mas nañu jàng ci jàkka ji bu mu wax ne wan fajaral maa un namir min yadi di takarrumi. Ndox mi nga xam ne dafa balloon ci loxo yonente bi. Bi jànkat bi agsee ci wan fajaral maa un namir min yadi di takarrumi, ñu gis ndox di balle ci ndox yi Sëñ Tuubaa. Waa jàkk jëpp gis ko. Cheikh Ba moom da wax ne Wuldu Salik moom ne dañ faa dem di ko laaj ne ko xam nañ ni ndox mi doon balle ci yonente bi, loxo yonente bi xam nañ ko, waaye nag naka la mën a demee? Mu yëkkati loxoom di leen wax ne nii la doon def, fii la doon jóge, ñu gis ndox mi sotti. Nga xam ne moom dafa mujjoon ci ala alladi bayni wa baynahu tasal. Maanaam yonente bi da ko defal digganteem ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jokkaloo. Xam nga nit Yàlla yi wusul lañ daa wax ak wasal. Ittisaal nag ci Sëñ Tuubaa lañ koy déggee. Ala alladi bayni wa baynahu tasal bilan fisaalin yaa najiya man wasal. Dafa mujj dëkk ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wax na ne muhammadun xayru imaamin jaari wa fayduhu ila fuaadi jaari.
Mujj na itam yonente bi soppal ko boppam. Mu nekk maanaam moom moo bëggoon Rasulullah, waaye mujj na léegi moom mooy kii yonente bi bëgg. Alayhi salaatu wasalaam. Muhammadun yuhibbuna wa qaama bi ma yasuruna. Bokk na ci lim ko fayee itam mooy ay secret yu baree baree bari. Ndax nit ki boo demee ba ki nga gën a bëgg, ndax bëgg ay xeet la, am na bëggu bakkan, boobu mooy gu woyof gi, bëggu ruux, am na geneen bëgg ñu wax alxubbul ilaahi, bëggu sell googu nga xam ne tey nit ki bu ca nekkee, bu demee ba kam bëgg nag feeñu ko, dafa bari yu dox ci seen diggante. Sëñ Tuubaa wax ne lim njëkk a jëflanteeg soppeem bi mooy mbégte. Mbégte mu sell la ko teeroo. Naan yi topp ci. Waaye naan yooyu nag bokkut ak ndox yi. Léeg-léeg mu wax ne sharibtu min miyaahi nuurillahi wa qaadani llahu bi fadlillahi. Léeg-léeg mu wax ne moom loolu leeru ak leer, naan la goo xam ne ak leer la. Léeg-léeg mu ne ababtu min fuyudi ma il xëy bi, ndox moo xam ne xëy bu la. Mboolem li ump nit ñi, mu jàlloog moom. Am léeg-léeg mu ne meew lañ ko jox, xubbu nabiyil muntaqa lii xalaba xaliba kun. Waaye meew mi meewum kun la. Mooy lu mu bëgg Yàlla fekk ko ci. Ba àgg nag ci wax ne da ko muril dem mbalaanum jëmmam ju sell ja, mu janloog taaram bu kawe boobee, moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ba kenn mënta gis.
Loolu moom waajahani jamaalu xayri mursali. Ba àgg ci nag ngërëm loo xam ni mer dootu ci toppati. Toppati. Yonente bi gërëm ko, radiya anni nabiyul ajwadu. Ak lam ci wax lépp. Ba àgg ci nag defal ko ne ko lépp loo bëgg rek, Yàlla fekk la ci. Lépp loo bëgg it mu bëgg ko moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yaquudu nii minka rasulullahi ma shi'tu minka abadan. Muy dem àgg nag ci tabbi ci biir jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo ci gën a yéeme sax, moom sunuy wax lay doon. Waaye moom mooy loolu mu waxoon léegi, walajtu fi jaybi rasulillahi.
Allahu akbar.
Waaw, moo tax léeg-léeg nga gis mu julli julli goo xam ne day wax ne ala nadbin anarta jayba. Maanaam poos ba, poosu rasulullahi ci la ne.
Ci biir
jiba ja, jiba ja, waaw, ci la ne. Moo tax léeg-léeg mu julli ci ki nga xam ne poos ba leeru kese la, ndax Sëñ Tuubaa moom leeru kese la. Ci leeru Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ak yeneen mbir yoo xam ni am na ci yoo xam ni làmmiñ du ko laal. Ni ko Cheikh Moussa Ka waxee, am na ci yoo xam ne des na ko misaal.
Araytani sirru rasulillah, fu mu toll ci loolu, loolu moom làmmiñ du ko laal.
Waaw, loolu moom it neexut a xam dëgg-dëgg.
Pape, mënuma bàyyi.
Mënuma laa bàyyi, mais man dama am Dama am ñaari alkaati yu taxaw ñi tiim ma.
mbëggeel. Te xam nga ñun nit ñu ñuul daawuñu woy mbëggeel.
Li nga xam ne nag moom la ko jural mooy moom dafa mujj dundam soppi ko. Sëñ Tuubaa wax ne moom ak dundam daa soppi ko moom complètement moom. Dafa wax ne fi mu ne iid lay dund, feet iid. Dafa wax ne du maanaam wa umuri ilal jinaani iidu. Maanaam bisam yëpp léegi iid la.
Ay feet lay doon.
Waaw, ndax nee na dund gi, nee na dafa mel ne dañ cee sotti lem. Lépp maase neex.
Te loolu yëpp ci pay-pay yi, ndax
ci pay gi ak maanaam dem na ba lam doon sàkku, xam nga moom li mu doon sàkku mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am ko te mujj na ko am. Tubaab bi ci njaareem. Damay bañ a guddal, Sëñ Basiru nett na tubaab boo xam ni mës naa ñëw di am lu mu ko wax ne nag ma ci jàppale ci ay watelaak yu xew yu mel noonu xëy na. Ne ko ba ma jàppale dina am lu ma la jàppale. Ndax ginnaaw moom résidence surveillée la nekkoon. Mën naa lijjanti bañ woyofal ko ak yu demee noonu. Sëñ bi la mu ko tontu, sëñ Basiru neen dane ko yow booy amee ay yitte yooyu dox ak loo bëgg ku la jàppale wax ko rek, man jenn yitte laa mas a am. Te fi ne nii la ma ca doon bëgg lépp am naa ko ci, mooy Yàlla laa doon wut ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, te fi ne am naa ko ba mu doy sëkk. Amatuma leneen lu may soxla. Moo tax yow boo amee sa yitte àdduna yow wax ko ñu jàppale la ci li ñu mën a jàppale rek, waaye bul ci waaw mi ngoog.
Macha Allah.
Moo tax nag am loolu nag da ko wutal ak cant nag. Cant gi yenn yi wax na ko, waaye yenn yi da ko wutal bis boo xam ne bisu cant la. Mooy bisu màggal Tuubaa.
Màggal Tuubaa gi.
Waaw, noonu la ko fayee. Noonu la itam la delloo njukkal suñu borom tabaaraka wa taala.
Barakallah.
Mais man am na loo xam ne dafay dellu siwaat ci sama xel bi, da ngay expliquer ci fi muy ni mu bëggee yonent bi, fi mu jaar ak cofeel gi mu am ci rasulillahi, ba juróom benn weer yi mu koy tagg, juróom benn weer yi muy julli ci moom, dem ba dundam jaxasoo ba li mu doon ut ci rasulillahi mu am ko. Mais Serigne Touba ban livre la lire, wala kan la déglu, wala kan moo ko waar ba mu xam yonent bi xameen woo xam ne da koy sopp ci lépp? Pour jeexal, Pape Samba, on va terminer bientôt. Moom xanaa dañ ko ci daf ci am ay jagle, fan la jaar, naka la def ba xam rasulillahi xamin woo xam ne cofeelam ci moom dafa am tàmbali waay waaye jeex waay ba kenn du ko xam.
Xam nga sëñ bi bayit bi mu wax tontu na wax jooju, araytani sirra rasulillahi, maanaam Yàlla ko xamal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga noonu ñëpp kenn ku ne yonente bi jege na la, waaye la ci sëñ Tuubaa xam Ba mu jaral ko la mu ko jaral, ñun ñi xamuñu ko.
Wallaahi.
Maanaam kenn ku ne ci ñun xam nga Makka, waa Makka, yéefar yi, suñu borom da leen di wax ne wa taraahum yanduruuna ilayka wa hum laa yubsiruuna, aw kama qaala alquranul karim. Waaw, mi ngoog, mooy dañ lay xool waaye gis ñu la.
Waaw kay, looloo mën a nekk.
Dañ lay xool waaye gis ñu la. Maanaam gis yonente bi ak gis dëgg dëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, loolu du ñëpp ko mën a, du ñëpp la ko Yàlla tawfeexal. Moo tax Sëñ Tuubaa jàng na fi li ñëpp jàng, moom jàng na ko. Àgg ci xam-xam fu kawe foo xam ni mbooleem ñi bokk ak moom jamono seereel nañ ko ko te naw ko ca te yéem ko ca. Waaye nag bëgg gi mu bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom, loolu moom lu ko suñu borom mooñaale la. Ndax ca njëlbéen la, xam nga Sëñ Basiru nettali na ne bi mu demagut ca daara ja, daa soxna Maam Jaar da ko daa wax ne ko min de qiyaamul layli da'bu saalihiina. Maa nit ñu baax ñi dafa bokk seen aada ak seen aada. Mooy guddi gi dañ koy dundal. Di fanaanee julli. Boobu neen daa dem ci jàkka ja, taxaw fa di julli. Dëgg la, njaboot gi mu feeñ am na ci, ndax soxna Maam Jaara niñ ko xamee ne kon jëmm ju sell, ku ragal Yàlla, ku amoon diine te fegu. Nekk noonu sëñ Basiru itam noonu la ko waxee ci sëñ Maam, sëñ Momar Anta Sali, ba ci soxna Maam Astawaalo. Ñoom ñëpp di njabootuk alquranul karim, di njabootu xam-xam, di njabootuk diine. Loolu lépp jeexital na ci moom.
Macha Allah.
Teel naa liir itam ku mel ne Imaamul Ghazali, Ihya Ulumuddin ak kutubu tasawuf yeeg yëpp liir na ko. Waaye nag jagle gi mu am ak ni mu meloon ci yonent bi moom, loolu moom jagleel boppam, ndax ñooñu yi nga xam ne ñoom lañ jàpp nañ ñoo jeexital ci moom, ñooñu agguñu fi mu Mi ngoog.
Agguñu fi moom. Sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant ñi ñu àndal liggéey bi.
Wallaahi.
Muy waa Nescafé.
Ak waa Eau Royal.
Eau Royal.
Ak waa Orange Money.
Ak waa Orange Money. Di gërëm nag bu baax Pape Sidi Fall mii nu toogal, ndax ak njàmbaaram ak farloom ak bëggam lu baax.
Jërëjëf.
Moom moo tax émission bi am. Ñu bari sax léegi dañ lay jéem a dàq daal, mais xamuñ ne bu ñu lay dàq rek émission bi day yàqu. Waaw, kon.
Waaw.
Sëñ Ahmadou, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Dañuy jéem rek. Yow yaay coow ceddo, yaay def lépp. Émission bi li fi nit ñi di gis muy baax yépp yow. Kon ñu ngi gërëm waa Orange Money, di gërëm waa Eau Royal ci gunge gi ñu gunge. Waaye Nescafé, alxames bi ca Touba la ñuy tàmbali kon seen activité yooyu ñuy tuddee Journée internationale du café, nga xam ne dañ ko fay amal. Te it dañuy yóbbu ay loolu. Laay Sarr moo ko moom, tey la anniversaire am. Laay Sarr tey la anniversaire am, Mbàkke Balla.
Laay Sarr du séddoog sëñ bi, sëñ bi ñaar lay am. Laay Sarr, suba di nga am suba. Garaawut.
Laay Sarr moom faaw ma jox comme sëñ bi ñaar lay am. Kon jëlal, kon am na ci biir ay kurus ak ay fooy denc lu tàng boo bañee mu gaaw a sedd ak yooyu, ak ay produits Nescafé ci biir. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, te gis nañ taxawaay bi ñu amoon ci Touba ci kanam, rawatina li nga xam ne moom mooy investissement bi ñu nar a def ci setal mbeddi Touba yi balaa màggal gi di yegg si, ak ay bërëb yoo xam ne dañ ko faa def pour sampling. Nescafé, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant bu baax, di gërëm waa Eau Royal ak suñu partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo di waa Orange Money. Ceddo Murid Sadikh, mënuñoo wax ba jeexal te gërëmuñu la. Gërëm Lamp Gueye, nekk fi waaye mu nga Touba jamono ji di xool naka la ñuy jekkale bërëb yi. Na waa Touba waajal, bientôt dinañ dellu si. Ginnaaw ba fa la ñu tàmbalee woon émission bi. Defe naa ni liy mujj ci balaa màggal gee jeex, foofu lañ koy defee en direct, mboolem sénégalais yi mën ko wéy di seetaan. Dafa am benn ci suñu mbokku Sénégal yu ma gis mu wax ci internet daal ne moom dafa mel ne kuy door a découvrir Serigne Touba, dafa mel ne ku koy jàngat, dafa mel ne ku xamuloon dara ci Serigne Touba, ndax li ñuy waxtaanee ci plateau fii ak màggal daray xër-xër te amu ci. Tey gis nga Mbacke Balla ni mu waxtaanee, da ngay dem ba doo bëgg a poser question, doo ko bëgg a interrompre, parce que daf lay jox lépp li nga soxla te lépp daf koy wekk ci ay bind, amul daray ñaawteef. Gën ñu nekk suñu kilifa, nekk suñu sëriñ ba pare gën ñu dal, gën ñu am yar. Macha Allah, Mbacke Balla, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaan nga ñaanal waa réew meek waa 2STV ñi toog jàppoon ci liggéey bi bala ñu yëkkati jotaay bi.
Ndeysaan. Jërëjëf sëñ Pape Sidi, maa ngi lay siyaar bu baax.
Ñu ngi lay delloo siyaar.
Di ñaan Yàlla taxawu leen.
Jërëjëf.
Te def tawfeex ak ndimbal ci liggéey bi. Di sant sëñ Ceddo itam.
Jërëjëf Mbacke.
Sëñ Murid Sadex, ñu ngi koy sant bu baax.
Jërëjëf Mbacke.
Moom di ñaan Yàlla gën ko dëgëral. Mi ngi taxawee liggéey yu am solo ci yoon wi, ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Amiin Mbacke.
Yàlla na Yàlla nangu lépp.
Amiin Mbacke.
Te defal nu taalibe gu Yàlla nangu.
Jërëjëf.
Te gërëm ko daraja Sëñ Tuubaa.
Amiin, amiin Mbacke.
Pape Sidi, ñëpp a ngi yelwaan émission bi bañ a jeex. Mais mënut a ñàkk jeex.
Non, bu màggal gi jeexee dinaa xool naka lañ koy defee par quinzaine.
Waaw. Lii moom.
Ñi ne ñii danaan émission bi warul jeex tey. Nañu xam ne suba 22h aussi ñu ngi fi.
Waaw.
Te man dama war a xëy 7h war fekkaat ma ci télé bi. Ceddo Murid Sadikh, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Rendez-vous demain, des leen ak programme mu 2STV. Li gën a baax ci màggal gi, li fi gën a yiiwu, li fi gën a baax, li fi gën a neex, ni ko sëñ Muntaxa waxee, day gën a baax, day gën a neex, te liggéey bi du laal suuf. Lépp luñ ci mën dinañ ci xar suñu tànk tubéy ba fu doomu Sénégal mën ci nekk ci àdduna bi, ci nga mën koo jot ci sa teyu bakkan. Jaa ngeen jëf. Lay Sarr, joyeux anniversaire. Bàcc Sylla, fàttewuma la.
Orange Money, pexe yi ñëpp la ci dièse 144 dièse ngir yombal seen dund. Taamu leen seen kalpe Orange Money. Orange Money daal, ku ko xas a xam dootoo ko bàyyi.
Orange.